Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sant. Tey nag ñu ngi fii kër Sa Touba, ndax buñ nee la 5 novembre sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ne axlu làmb dañu ko doon xaar. Mu nekkoon combat royal dox ci diggante Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, ak Ama Baldé. Tey nag gis nañ beneen façon Modou Xarañ Lo bu ñu xamutoon ci làmb. Ñu ñëw ci Sa Touba nag fekk ko tey, gis nañ ko bërki démb, gis nañ ko démb ci kër gi, gis nañ ko tey ci kër gi, gis nañ génn Sa Touba, gis nañ melokaan bi mu ñëwee stade. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Jël bi nga xamante ni Modou Lo daan na ko Ama Baldé, yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Ginnaaw loolu saa ñu ngi lay jaajëfal bu baax de.
Baye Djily, gannaaw bi ñuy sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax, di sant suñuy waajur, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Touba yëpp, bàyyuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Sénégal nag kilifa diine yëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm yéen, di leen masaw ci coono yi ngeen daj déplacé yu ñëw fii ngir sama jëmm. Parce que tey ñun, tey ñu bëri bu ñu mënee xam seen jëmm la. Parce que tey journaliste yi, li may wax rek, bu doon ak yéen tey amaana tey gis nga Sa Touba mi ngeen gis nii, am na ñu ko ëpp xam-xam 10,000 yoon. Am ñoo xam ne li leen Yàlla may lu toll ne deedeewee mooy ko Sa Touba te kenn xamu leen. Tey gannaaw Yàlla yonent bu mu nit ñi ràññee wala ñu xam ma, da ngeen cee liggéey yéen. Dëgg la nag, dama ñëw liggéey, man du ma tricher. Wax naa leen ko ba tàyyi, ku ma àndal nit ñi dañuy xam ne kii laa àndal. Du ma làqatu, tàllal nga ma micro lu du benn du ñaar ci mbër. Man la bàyyi jili nga man du ma ànd ak mbër di làqatu. Wax naa leen koy séntu naa sax indi mbër ci làmb ñu daan ko. Waaye di gëm naa ne ci li Yàlla di maye, may ñu ko diñu ci suturaal. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi dañuy ñëw ci waxtaan bi, préparation bi, ndax Sa Touba boo waxee mu ne damaa sonn ci combat bi, damaa sonn ci combat bi, damaa sonn ci combat bi. Ci combat bi nga sonn wala préparation Ama Baldé moom?
Xam nga lan moo tax pour ma leeral Sénégalais yi? C'est la première fois Modou am combat fekk ma may ñaan. Ndax bi may ànd ak Modou dëgg boobu doon xam nga lii lu nit ñi xamul ci man la, ci at yu néew la. Sëñ Touba bëri doole rek, mais lii ci at yu néew la, barke Serigne Saliou Mbacke. Modou bi muy bëreeg Eumeu Sène sax du ma ñaan kat. Bi ñuy jël couronne roi des arènes dama daan ànd ak Modou di ko sotti gàllaaj, di ànd ak Modou ci cummikaay, di ànd ak ñoom fépp. Te tey nit ñi dañ ma yóbbu foo xam ne gis nga melokaan bi mu mel nii, man la gën a jaaxal. Bàyyi jëlee samay mag boo leen gisoon da nga naan déedéet, man fin 89 laa juddu bi sëñ Abdoulaye di jënd àdduna. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Yow kon ñu lay wax ay.
Déggul la dégg samay mag boo leen gisoon laa, samay mag boo leen gisoon da nga naan lii du dëgg, ñii duñ kee xam ne bu baax li may wax, ñii ñëpp xam nañ sama mag yi. Barke Serigne Saliou Mbacke du caaxaan. Mais kilifa Yàlla moo koy def nit. Ndamuwuñ te it teguñu suñu bopp fu ñu yëgul. Yàlla mooy xool doomu adama teg ko fa palaasam, xool fam ko fa ko neex mu teg ko fa. Su neexoon Yàlla tey ku Sa Touba àndal am gàcca, su neexoon Yàlla tey ku Sa Touba jëflanteel du gis lam ko jëflanteel.
Loolu am na solo saa, mais nañ dugg ci làmb ji. Naara ngi fi, galoo ngi fi, te dañ laa war a sotoo tey nag. Sa Touba, tey bi nga xëyee dem kër Modou, ñu toog ba 10 heures, 10 heures et demi gisuñu Modou Lo, sa xel lan la la jox?
Loolu yëpp ci ñun la rek, parce que sama xel moom amul lenn lu ma jox man. Baye Djily, combat bi ndam laa ci mës a gis, ndam laa ci mës a topp. Te Baye Djily, li ma leen wax rek, ñi doon wax ñëpp liir nga sama statut. Dama dugal statut ma ne lu waay waxoon na ca delluwaat, borom sikkim baa ngi nii.
Ban heure nga ko wax?
Est-ce que dugaluma ko 22 heures xaw ma 23 heures, liir nga ma. Damay statut démb.
Lu tax loolu? Lu tax borom sikkim baa ngi nii?
Parce que dama gëmoon ne ama Yàlla daf ñuy suturaal ci kawam, may ñu ndam. Yàlla mooy maye te mooy wane, te Yàlla daf ñu wan. Du lépp lañ mën a wax nag, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax. Baye Djily, Yàlla daf ma suturaal ci xëccoo ndam. Coow li bëri na, sëriñ su bëri ñëw ne di wax. Dañoo toog fii, dëkk bi di yëngu lool, ñu tàllal ma micro, ma ne nañ dal. Ñaar ñii tax nit ñi di reyante, kenn du dem élection. Muy Ousmane Sonko, muy Macky Sall. Ma dégg lu ne itam, ma xamal leen ne leen du caagi ne dama ko wax rek Yàlla day def loolu. Amaana bu ci kenn waree dem sax mun naa dem, waaye ci li ma Yàlla woon ma gis ko, man dama ciy gisul ñoom ñaar kenn biddiwam ko taxaw di xëccoo. Ma ne leen biddiwu Amadou Ba laa gis.
Te nag damay lancer appel Sénégalais ñu xam ko tey. Sa Touba, Sa Touba Amadou Ba la.
Waaw, nañ ñëw ci làmb ji saa.
Damay ñëw, damay ñëw.
Non, saa nag faw ñu ñëw ci làmb.
Parce que xam nga ci làmb ji laay wax, parce que Amadou Ba Parcelle la dëkk. Te daa jàpp ci làmb ji. Jënd ay billets yu bëri may ko waa Pikine. Jënd ay billets yu bëri may ko waa Parcelle. Dama bëgg ñu xam ne maa ngi ci ginnaawam, incha Allahu rabbi, ba mu gàddu réew mi.
Mais Modou Lo dafa ñëw ci stade bi tey, butéel yi néew. Modou takkul tey dara ci digg géew bi. Takkaay bi néew loolu moom.
Cumikaay bi mu ne: Gis ngeen li ma daj entraînement, gis ngeen li may bëre. Dama bëgg a bëri bu rapide. Takkaay yi daf may gêner. Te tey dama bëgg a ñëw bëre. Parce que nag il est temps ma wane sama bëre.
Xanaa tey la ko xam. Ñaata combat muy takku?
Parce que dañ ko daan téye. Combat mi bëri dañ ko daan téye. Lamb li ma leen wax rek du ay takkaay. Eumeu Sène moo gënoon a néew ay bitel, gënoon néew ay takkaay ci lamb ji te doon na roi des arènes. Yékini fi gënoon a néew ay bitel, gënoon fi néew ay takkaay.
Xaaral, butéel yi bari woon na de.
Xaaral, xaaral ma expliquer.
Takkaay yi kay moo néewoon.
Waaw, takkaay yi. Waaw, jeex na léegi. Modou bitel yi bariwul.
Tey indiwul butéel, indiwul takkaay.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Modou mu daan indi ay butéel, indi takkaay.
Gis nañ Modou di sangu.
Indi ndaa, indi leket.
Modou indiwul sijaada ci stade bi, indiwul kurus ci stade bi. Ay bitéelam la indi di ko sangoo, nit ñi di ko gis. Gëm-gëm bi mu amoon. Bàyyi jili Modou dama ko fekk contact.
Supporter yi na yàq na làmb ji moom. Ay supporter am.
Waa garaaw, dama ko fekk Dama ko fekk contact Modou.
teel a gedd.
Mu contact ba pare ñu taxaw, mu may xool ba mu yàgg. Munu ma saax, gis naa coono yi ngay daj, yaa ngi jeex tàkk fi mu toll ni ndax combat bi. Mais dalalal sa xel. Barke alxuraan la ma wax. Damay daan Ama Baldé, tuddee la victoire bi.
Noonu la la ko waxee.
Ci kanamu sëñ Siisam, sëñ Babacar Sy ak Papis Ndiagane. Papis kottandu ma, dama xanaa saa nag léegi kon. Ma ne ko Papis, mu naa ma ne ko man xam naa ne Modou, gëm naa ne Modou day daan Ama. Ci li ñu Yàlla wan ñu koy gis, gëm naa ne da koy daan. Mais dama ñeewantal Modou. Li tax dama ñeewantal Modou mooy coow li dafa bari. Ñu wax ko lu ne ci làmb ji, wax ma lu ne ci làmb ji. Combat bi coow li muy bëri bëri, dañ naan combat Modou Lo la, waaye combat Sa Touba la. Ndax foo tijjee ci internet boo gisul Modou Lo rek gis nga Sa Touba. Da ngay gis sëriñ si ku wax sax jël sama photo taf ko. Mais ngir laay war a sóol yi ñun sëriñ si dama yaakaar ne tuxkat yi sax dañuy mayante mego. Man musuma wax sëriñ lu ñaaw, musuma def sëriñ lu ñaaw. Ngay gis ay sëriñ, am na benn sëriñ boo xam ne dafa jënn tey, dinaa tudd turam. Parce que lii mooy tontu bi. Muy buuba def ci code. Barke Sëriñ Saliou ak lii may naan xaw ma ko, musuma koo gis. Mu jékki-jékki rek jënn ci internet bi di wax lu ko neex ci man. Buuba, dama lay xamal ne la koo gis ci àdduna daa am ay mbokk, am ay soppe, am ñu ko bëgg, te yow am na ñu la bëgg. Bi ma waxee loolu, Joal gëm dëkk, ay nitam yu ko jege, ay nit yu ko jege ñu ko xam, dañ ma woo téléphone di ma wax ci moom pour ma jénn wax. Du ma ko def, du ma xaawi sutura doomu aadama, du ma toroxal nit, du ma wax ci nit lu ñaaw. Buuba sama nawle la, ñaankat nga, wërsëgam rek la mën a jël.
Ñëwal ci làmb ji.
Waaw, ci làmb ji laa jëm si, parce que daf may wax, daf ma doon wax loo xamante nii te xamu ko ci man, di ma sosal, di wax lu ko neex, mais baal naa ko, mais dama koy xamal ne ko àdduna Yàlla moo ko moom.
Jërëjëf.
Te tooñ baaxul.
Macha Allah. Sa Touba, dañuy ñëwaaw ci làmb ji. Ñu gis Ama jiitu leen ci stade bi. Mais Modou Lo yéex na ñëw, mais Sa Touba teel na ñëw.
Waaw, parce que man Man maa jiitu Ama ci stade bi, xam nga.
teel a ñëw Sa Touba lan la?
Ñoom ñëw nañ teg seen i bagage ci digg géew bi. Maa toog kër ga même yàgg, ma sentir dem stade. Ma ne Modou, maa ngi lay jiitu stade. Mu ne ma koy àndal, parce que moom it ndeysaan wallaay daf ma doon sóoraale ci làmb ji. Modou bëggutoon ma am benn gàllankoor ci làmb ji. Koy àndal? Ma ne ko non, dinaa ànd ak gars yi, dinaa ànd ak mbër yi. Mu ne ma sa waay, wax ma ñan ngay àndal. Ma ne ko maa ngi ànd ak ñoon Lamine Sène, ñoon Tafa Ndiaye ak ñoon Vieux Top ak Guy gi, ñu dem. Mu ne ma waa ok, kon loolu baax na, mais xoolal fi ngay jaarale sa oto. Ma ne ko amul problème. Ma ñëw ci làmb ji. Bi ma dugg see, maa ngi fekk waa Pikine yi ñoom ama yenn bagage am yi jiitu si ne ko ñu teg ko ci digg géew bi. Mais bi may dugg dama leen a bett.
Bi ngay dugg yow?
Waaw, bi may dugg ci biir géew bi daf leen bett.
Fekk ay bagage Ama ci géew bi.
Waaw, ma dugg daal di daw ñëw yor sama bitel. Wax dëgg Yàlla defuma leen dara nag, tooñu ma leen it. Daw yor sama bitel di sotti. Ñu ñëw épaule ma, saaga ma, wax ma lu ma neex, ma xam ma ne garaawul, làmb la. Ma concentré ci li ma war a def rek. Waa ji daw na épaule ma, waxuma ko dara, padd na ma, def lépp, ma ne garaawul. Làmb ak loolu ñoo ànd.
Après boobu ay bagage Ama bañ ko génnee, ay bagage Modou Lo dugg. Sa Touba nekk ci digg géew bi moom ak bagage. Ama fekkaat Sa Touba ci biir géew bi.
Waa Ama foofu waa CNG dañ ne woon ñoom bu nekk ci biir géew bi ñun amuñu droit fekk leen fa. Def nañ fa plus de 3 heures de temps, dañoo toog di leen xaar bañ pare.
Ñu jënd. Kon su ma nekkee ci biir géew bi, ñu bàyyi Ama moom mu daw dugg ci biir géew bi fekk si ma fa. Ñoom foofu seen juumte la. Mais awma ci pression, awma ci dara. Parce que li tax xam na awma ci pression mooy xam naa ne kii di ñëw tey bëgg naa bëre. Te kii di ñëw xanaa tey ak lu mën a xew ji àdduna boppam moo ko ñor. Na nekk ci li mu war a ne, ma ne ci li mu war a ne. Boo xoolee ñi ma àndaloon sax di aalu di kii, maa leen wax kaa leen.
Mais ba nga fekkee ci géew bi waxante wu leen dara ko?
Non, moom sama mbokku taalibe la, ñoo bokk Serigne Saliou. Daf ma wax ne ma ñaanatuma Yàlla ma def loolu ñaaw wala sama ku jege ku ma jege def loolu ñaaw. Moom daf ma waxal loolu boppam personnellement. Ne ma lii làmb la te bu làmb jeexee dañuy continuer bokk Serigne Saliou. Kon dama koy ñaanal Yàlla rek. Man li ma koy ñaanal Yàlla daal mooy mu am teraanga ci làmb. Parce que itam lii sport la, nañu wàññi communication bi, waxante bu ñaaw bi, wax yi bon yi, xawante sutura. Sëñ Abdou Lahat nee na ku fen dalaa neex. Kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Ndax dégg nga ma? Nit boo ko dee xool di wax ci moom lu ñaaw, sóoraaleel xoolaat ko sa der ba xam lii nga koy wax ku ko tegoon sa der bi lan ngay jànkonteel. Ndax nit ku ne am nga ay mbokk te làmb dafa doy waar. Làmb affaire de gox la.
Ñu ñëw ci làmb ji. Bi Modou jógee ci cimikaayam dem ci digg géew bi, war a fas yéene nag dem laaleeg Ama Baldé.
Daa yàkkamte woon a dugg ci biir géew bi. Dem na ay yoon ñun ñoo ko téye. Heure bu ne bëre ñu ne ko waa ji pareegul, mu ne moom pareegul, man pare naa, bàyyi leen ma dem. Ñu ne ko waa xaaral tuuti. Dem na bëgg a simi mbub mi sax ñu téyaat ko.
Moom Modou.
Waaw. Ko xaaral tuuti, bul yàkkamti, parce que xam nañ ne waa ji pareegul. Xam nga mbër bi ñu doon bëreel.
Balaa boobu sax, gis nañ avant muy dugg ci biir enceinte bi, am na benn jàppante bu am foofu ba Modou am ku mu dóor ko àndoon ak Ama Baldé. Je pense loxo bi sax ci Ama Baldé la mujjee dal. Qu'est-ce qui s'est passé réellement? Parce que ñu ngi doon affaire couronne bi la woon.
Non, xam nga le problème que nag ñoom mu da doon sóoraale ne trop tard danañ ko def lenn wala ñu sotti ko dara, te mi ngi leen doon bàyyi xel. Te làmbu tooñ bokku ci. Kenn ku nekk la nga wute mu doy la def ko sa yaram. Dama yaakaar nag boo demee bay jël dara di ko sotti nit, wóolu woo sa bopp. Parce que yow wóolu nga sa ngemb, wóolu nga li nga yor, wóolu nga ñi la ñaanal, bul tooñ kenn, defal li nga war a def rek. Mais Modou ñun gëmoon na ne moom bu arbitre génnee digganteem ak Ama.
Lan lañ ko def foofu ba mu dóore? Est-ce que waroon na dóore aussi?
Non, xam nga ne woon ci biir géew ba. Te bëgguma bàkkaaru, bëgguma wax loo xamante ni tey leeruma. Amaana su ma toogee ak moom dana ma wax lan la ko waaj a def ba tax mu dóor ko. Mais lu ma fekkee wut, dugguma woon ci biir géew ba. Li ma fekkee daal dund ko man personnellement ci biir géew bi mun naa ci wax, mais am na loo xam ne munuma ci wax parce que fekkuma ci biir géew ba moo tax. Mais daal xam naa ne moom du tooñ Modou.
Saa dégg nañ ni amoon na jàppante bu am ci diggante seen biir yéen sax, yéen ñi nga xamante ni yéenay indi Modou, ci damay tax lii ak du ma ko tax, damay sangoo lii ak du ma ko sangoo. Coow loolu amoon na seen digg?
Non, non, amu ci de, wax dëgg Yàlla. Parce que Modou daal lim seq ak ñun def na ko. Moo ñu jox autorisation nañu lu waay war a def def ko, fu waay war a dem it dem fa. Kenn ku ne sa yéene ci man du ma ko tere kenn, def leen ko. Ma ne ko Modou, mu ma ne ko man bu ma jox ñaar dërëm, soxla ma sa benn dërëm, sa ndam kese laa soxla. Lu ma am dinaa ko def sa làmb ji. Ma dem ci ba jeexal tàkk. Dem ba sama oto kuule moteur, dawal sama oto ba mu kuule moteur. Kilifa gu baax bu ñuy wax sëñ Modou Touré nekk ca Touba yëkkati oto jox ma. Ma ne ko déedéet sëñ Modou, bàyyil ma seet solution, ndax làmb dafa doy waar te oto bii su ma ko fa yóbboo edge bu bees tàq boo xam ne mi ngi koy door a jënd, su ma ko fa yóbboo ñu yàqu ko damay am yeraanga. Mu ne ma aw xott rek la te aw ma ko woon. Sëñ Touba jox na ma ko, jëlal saa Touba, sama mbokku taalibe nga dëkk ci dëkk bi te gis naa wax yi liñ lay wax lépp ak liñ lay yàq lépp. Kon man su ma doonee taalibe Serigne Touba, doon sëtub sëñ Abdou Karim Touré nekk ci dëkk bii, doon ab ñaankat comme yow, war naa la mën a jàppale ngir bokk giñ bokk Serigne Touba. Daal di yëkkati otom jox ma ko. Sëfëram la ma booleel, ma ànd ak moom. Sëfëram barke alxuraan ma nga ne mu am yar am yu teggin. Moustapha doon nit ku baax. Moom sama sëfër ñooy ànd ñu mel ni koo xam ne dañoo xamante ay at. Ma jël ko nag taf ko sama bopp moom. Ndax fonk ki ma ko booleeg moom. Sama néegu bopp bi may tëdd fa laa koy tëral, ñuy tëdd ma ak moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Modou war a dem ci digg géew bi digganteem ak Ama Baldé. Lan ngeen, yan kàddu ngeen mujjee weccante bi muy dem?
Waaw, man nag li ma ko mujjee wax mooy tegtalu làmb ji rek.
Mooy lan?
Waroo boot cumikaay bi.
Cumikaay kan? Moom wala bu Ama?
Man sama bos, Suñ bos. Waaw, mu doon ku ma jox cër moom it, daal di may jox nopp bi ne ma kon fan laa war a taxaw.
Ma ne ko boo bootee cumikaayu Ama baax na, boo bootee tableau bi baax na, boo bootee loge bi baax na, mais bu ñu boot ñun. Ndax làmb ji fii baaxul te làmb tegtal la.
Mais ci moment boobu arbitre bi bëggoon na Modou Lo boot ci mikaayam.
Waaw, mais Mais boo chaque instant da ngay gis, xamoo nag expérience bi dafa dem.
maa ngi gis bu ñu ngi koy.
Modou am na lu mu leen waxoon, nee na leen gëj a bëre gi yëpp mi ngi doon compétir. Expérience bi mu ngi fa te Modou sportif la au niveau. Dafa am loo xam ne mi ngi Modou du perturbé te du tiit ci làmb. Modou dafa neex a àndal. Te Modou dooleem dafa ëpp jëmm ji. Te làmb ji wallahi dañoo làmb, mënuñu xam nag li nëbbu lépp, mënuñu ko gis, mais billahi wallahi taalaahi dañoo làmb. Ba jële barke Serigne Saliou, combat Modou bii li ma ci def ëpp na 6 millions.
Yow mi?
Man sarax yi dong la wax, mënu ma la wax nu mu toll. Nee naa la moom si yooyu mi boobam dafa dem ba ñeewantal ma. Yaayam daf may xool ba mu yàgg mu sëgg, mënu ma xool. Lekku ma naanu ma, chaque jour maa ngi kër ga. Bu ma jëndee maa leen woo, def leen ma, defal leen lii, def leen lii. Mais ragal féete day xañ a wërsëg. Moom moo ma ko ji. Xam nga nag ay 10 ans, 12 ans ku la ko yar ci këram mosoo jënd xorom. Mais nag bàyyi jëli nañ waxante dëgg nag, kooku boo ànd ak moom kan ngay àndal? Li ma defal mënu ma ko fay. Dafa am benn góor gu mag, kilifa gu mag, moo daggoon sama liggéey, bàyyi sama lépp. Bu Modou Moussa am combat may ànd ak moom fu ne. Moom mu njëkk wax na ma bis dana ñëw lii ma nekk nii da nga ci nekk te yaa ma ji ëpp tur, waaye li tax ma lay yebal pour dagg sa liggéey nga dem nekk ak Modou, man maa ko xam, ndax xam naa ne seeni mbir ànd na te yéene ji ma am ci Modou, boo nekkee ak moom Yàlla dana ko mottali. Ma bàyyi sama lépp ñëw dëkk ak Modou, nekk biir këram. Modou yor ma nag, sama dara manqué wul. Billaahi wallaahi taalaahi, ba jëli Modou loo xalaat ci àdduna defal na ma ko. Barke alxuraanu karim. Boole ko nag di ma conseil, mu day tëdd toog ba mu yàgg mu woo ma téléphone. Saa mu naa mun bul tontu lii, bul def lii, bul def laa, parce que boo dee tontu yabel lay indi sa diggante ak nit ñi. Ba beneen bi ci topp mu naa mun ma xoolal sa àdduna, loo mën ci defar sa àdduna defar ko te jaamu Yàlla tey dimbale nit ñi. Day wax ak man, jël temps lu yàgg, day waxtaan ak man ba ay 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, mu coupé téléphone am. Man maay mujj ne ko Modou naa la bàyyi, parce que des fois damay gis ay appel nga xam ne ñu ngi koy woo, beneen téléphone di sonné. Ma ne ko Modou naa la bàyyi nga wax ak ñooñu léegi, amul problème incha Allah. Mais sant nañ bu baax.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.